Ayca mbokk téléspectateur internet yi, saa su ne gis ngeen ni ñu leen koy waxee rek, ñu leen koy dëkkalee saa su ne ci li nga xamante ni mooy actualité, jëmale ci li nga xamante ni moo di axlu làmb. Tey nag làmb dafa yaatu, bu yaatoo nag mooy jeunesse su làmb. Bu ñu jógee rek mu di jeune làmb, lépp lu ñu daal di def rek, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci di ay acteuru làmb dañuy déplacé wu ñëw si ñoom. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay Baxdaat, précisément fi nga xam ne moo di Pied Sones, fekk ci ki nga xamante ne moo di grand champion Mbaye Défoncé numéro 2. Moom ku ko xam-xamee ñu ko ci lu mu dugg rek dañ ciy dugg ànd ci ak moom bu baax a baax a baax. Tey nag mu ngi ñëw woote li nga xamante ne ni moo di ndogu, jëmale ko ci li nga xamante ne ni moo di weeru Ramadan. Mu doon loo xamante ni jullit ñëpp ñu ngi koy def, ku ci nekk sa koñ, champion yëpp di ko def. Tey nag moom mu ñëw def ko ci kanam, ànd ci ñi nga xamante ni ñoo di ay am di jàmmam, ay fansam ak waa koñam. Balaa ñuy dugg ci dara nag, dañ koy jox mu daal di nuyoog àdduna, nuyoog waa Baxdaat. Gis nañ nag mu ngi ciy rendre hommage benn grand boo xamante ne nii kenn la biir Baxdaat. Dañ koy bàyyi mu daal di dugal turam, nuyoog àdduna, nuyoog Sénégal. Su ko defee ñu ñëw ci biir waxtaan bi. Mbaye Défoncé, maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa lay fay maar. Auzubillah, bisimilah, in wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi sant waa koñ bi yëpp, di sant waa Ngoñ bu baax a baax. Li nga def ni dafa naaj, yow lu nekk ñu ngi si, te booy tamit lu nekk tamit ñun ñu ngi si. Waaw, fii naqar ak bànneex ñun ñëpp koy àndee. Waaw, ñun ñoo bokk deret, deretu Géejawaay mooy daw suñu yaram, surtout deretu Baxdaat mooy daw suñu yaram. Te ñuy ñaan tamit ndogu bi tamit ñu koy def chaque année, ñuy génn. Bi mooy deuxième édition bi, su ma juumul. Ñu si rendre hommage suñu benn grand Abu. Abu, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Suñu grand bu baax la woon, barke Sëñ Bamba. Nekkoon si koñ bi, sonal lu ñu defuñ dara. Mais jaamu pexem Yàlla ak dogalam. Waaw, Yàlla noonu la ko nammee. Ñu ngi koy ñaanal ak way dawlu yëpp. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana ñun ñëpp ci kattanu borom bi. Waaw, ñoom ñëpp ci kattanu borom bi, waaw. Di sant waa ngooñ mi nag ñëpp. Waaw, ñun ñëpp waa ngooñ mi ñëpp. Di sant mbëri fi nekk tamit. Ku mel ni Faga 2, armée Boy Bawol numéro 2. Waaw, Ala 2. Waaw, Liiru numéro 2. Waaw, yoo xam nga bu baax. Gaa yëpp ñu ngi leen sant bu baax.
Turandoo Mbaye.
Mbaye Défoncé, Mbaye Défoncé numéro 1 tamit jàpp na si affaire yi bu baax a baax. Ay ñoom àll, ñoom kolos, gaa yëpp jàpp nañ si. Amee Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant gaa yëpp, ñoom Sóora wax ne moo jiite ngooñ bi, dogo jëwriñ, ña ngi koy sant bu baax. Di sant, waaw, gaa yëpp ñu ngi leen sant. Xale jigéen ñoom amuñ seen fay. Xale jigéen ñi amuñ seen fay. Pape Kane amuñu fayam. Ah, ñu nekkoon finance bi tamit, Jibi ak Jonga Sóora amuñu seen fay. Parce que xaalis dafa métti quoi. Jox la xaalis nga téye ko, benn dërëm manqué wu si lu yokk. Barki Sëñ Bamba, booy seen loxo dafa set. Barki Maam Seere Fall, man damay ñëw sax ruube mbalak ñu dalal ma. Jibi day xuloo ak man, Jonga xuloo ak man, mais affaire yi ñooy àndaat ngooñ mi. Billaay wallaay, yaa tout. Te naa la wax leen de, des na de. Billaay, yëpp la ñuy def, lépp ñoo ko àndee lépp. Xale jigéen tamit amuñu seen fay. Banaa mooy seen kilifa xawma Ndayaasin ak ñoom Jondura, booy ñoom Fatou, ñoom ñëpp ñu leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Booy yëpp ñu leen sant di leen gërëm. Maire bi tamit, maire bi si koñ bi, maire Assou yaay Sóora, waa ñu ngi koy sant, moo ñu yaatal fii. Koñ bi yëpp ñu leen sant, jéeg yëpp di leen wax ne nag déwén incha Allah na ñëpp ñëw bokk ci. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, kër yëpp nag ñu ngi leen woo déwén.
Woote bi neex na, mais lan moo la gën a motiver à ce que ba nga mën a réunir lu mel nii?
Waaw, lii yombul quoi. Waaw, parce que xol mooy joxe, xol mooy joxe. Te wërsëg tamit, deeg wërsëg ñoo yem. Fu waay nekk mu fekk la fa. Barki Maam Seera Faal, xol mooy joxe quoi, xol. Ñun am nañ xol boo xam ni ngooñ mi tey jii amul kenn ku manqué dara te sa morom du la ko fajal, amul, gisuma ko. Barki Maam Seera Faal, ñooy àndandoo, ñooy toogandoo, ñooy defandoo lépp. Billaay wallaay, maa leen mag. Barki Maam Seera Faal, maa leen mag. Mais billaay damay kaf ak ñoom, def ak ñoom ay affaire, mais damay jàpp ni sax man ñoom ñoo ma mag. Billaahi, xam nga lu waral loolu? Mooy joxe cër bi ñu joxe cër. Ñun ku nekk tey mun naa jël sama tubéy jox ko Iba, wala ma jël sama tubéy jox ko Sóora, lu ma sax lu ma metti, parce que wóolante nañ, wóolante nañ. Laay Kafe tam ñu ngi koy sant bu baax a baax. Laay Kafe jàpp na si affaire bu baax, ñoom Tafa Thiam Dóor ci Mbore, ñoom ñëpp jàpp nañ si affaire yi bu baax a baax. Ñu leen sant bu baax. Omar Courant, Omar Touré, ñëpp jàpp nañ si. Ngooñ mi daal moom sant na leen bu baax. Nogoy magu Sóora, ay Pa Omar, ñëpp. Yow Maar tamit ñu ngi sant bu baax. Yaay Sóora, Mero Seck, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Billaahi, kontaan nañ trop si yow.
Mais initiative bi nga jël def ko di jeune lutteur di ko def, da nga gis yenn lutteurs yi di ko def seen koñ yi. Tey boo amoon looy gën a ñaaxee sa mbokku lutteurs yi, ci wàllu fédéral di maanaam di boole ay nit ci koñ, di woote di booloo doon benn, tey ban message lay doon jëmale ko ci ñi nga xamante ñoo di acteur de la lutte?
Man sama koñ ñoom xam nañ ni man bëgguma sax jiitu ci mbëri ndaw yi fi nekk sax, bëgguma wax leen ko, mais ñun ñëpp ñu jiitandoo. Ñi ngay gis nii am na ñoo xam demaguñ stade.
Dëgg la.
Te dama war a dem stade déwén incha Allah, dama war a dem stade. Ñun ñëpp nañ xàccandoo, dóorandoo. Ñun waa koñ bi, mbëri fi nekk yëpp Xàccandoo dóorandoo. Lii ñun andee wun ay lamb kese. Non, non, waa koñ bi andee wun lamb kese de. Ñun lépp lan andee. Du lamb kese. Nu ma leen sonalee si lamb, ñoom tamit noonu la may sonalee. Barki maam Seere Fall. Weeru koor bi mu jotee, xaw ma ñaata saak ceeb laa yenu yóbbu ci ay nit ñoo xam ñoo ma ko jox ne ma yóbbul ma lii. Sama doole la. Su ma neexoon ma bañ, mais ñoom dañ may defal, dañuy bàyyi seen doom ñu ñëw topp ma. Kon ñoom bu ñu ma yónnee damay dem. Du ñàkk fayda de. Liggéey liggéey la, business la. Parce que ñoom dañuy liggéey di ma jox. Man tamit may liggéey di leen jox. Nit du yow kese la ñuy liggéeyal rek ngay dem rek. Mbër du noonu de. Mbër da ngaa war liggéeyal sa gox tamit. Ñun bu ñu amee incha allah dañuy liggéeyal suñu gox. Te ñu ngi si tànk yooyu. Barki maam Serap Fall ñu ngi si tànk yooyu.
Mais tey loolu leen mën a may comme bonus nag war a tooyal ngemb leeg loolu noonu, ñu ngi lay déglu ñoom.
Waaw, ñu ngi waaj lu garaaw, ñu ngi toog suñuy tànk di waaj. Na gaa yëpp xaar. Ñun xam nañ tëj saison dañ koy def, dañuy tëj saison bi incha allah rabbi. Dañuy tëj saison. Jëwriñ Dogo tamit dañoo bëgg mu sànni say kaddu parce que mooy jëwriñ ngooñ mi. Waaw, ñun jiital nañ ko jëwriñ ngooñ bi yëpp. Waaw, ñu sànni say kaddu.
Jëwriñ, maa lay siyaare.
Waaw, maa lay delloo siyaar bu baax a baax. Maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Def ko biir Baxdaad, mu doon loo xamante ne nii jàpp na ne bi mooy deuxième édition ngeen koy def, di boole seen doole, seen ñaq, seen kattan, boole jeunes yi, ngeen ñëw génnee seen ñaq di ko jox ñi nga xam ne moo di jaar jaamu Yàlla yi. Lan moo leen inspiré ak lan moo leen motivé ba à ce que ngeen koy def?
Waaw, ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare, maa lay sant bu baax a baax si li nga def nii, ndax rafetul quoi, ñu déplacé la nga ñëw defal ñu lii nii. Mais juste ñun lenn benn motivation rek lañ ci am, parce que ñun ay jeunes lañ nekk si yoon, bëgg nañ am ëllëg loo xamante ni buñ sañoon ay millions la ñuy liggéey, lañ koy liggéeyalee, mais dañoo mën a boole suñu doole, ku nekk boole 200 am, ku nekk boole 100 am, ñu liggéeyee ko. Moo tax kon nii rek lañ ko mën a defee, maanaam mu ñu mën a booloo nekk benn liggéey ko. Amuñu ci lenn nag lu dul loo xamante ni maam jubluwuñ ci lenn lu dul loo xamante ni lu dul pay suñu borom, séentuwuñ ci lenn tamit. Juste dañoo nekk si yoon, bëgg suñu borom dimbali ñu egg fi ñu jëm. Loolu kese moo tax ñu koy def, mais dara.
Macha allah, ngeen ànd ceeg grand champion bi nga xam mooy Mbaye Difoncé numéro 2. Ah, mu doon jeune boo xam ne tamit ci koñ bi, macha allah, moom day defar. Tey ngeen ànd ceeg moom bu baax a baax. Tey boo leen amoon tey ay conseils yoo xam ne da ngeen ko jox jeunesse, jeunes yi, ngeen conseil lay doon?
Waaw, jeunes yi moom mooy li ma leen di wax rek, lii kese lañ fi am. Liggéey Yàlla, jaamu Yàlla, loolu kese lañ fi am. Jeune bu bëggee egg fu mu jëm, day jox cër ñi ko mag, muñal ndaw ñi. Ba pare moom si jëm boobam mu nangu nekk taalibe. Jeune bu bëgg a egg fu mu jëm nag day nangoo nekk taalibe, surtout nangoo nekk taalibe, ndax boo nekkee taalibe loo bëgg a def si àdduna mën nga kaa def, ndax foo dem dañuy xam yow mi taalibe nga jaay nit ñi, te nit ñi taalibe googu dañ koy jënd. Àdduna noonu lay doxee. Ñun nag loolu kese lañ fi nekkee, te moom borom baax la, wax dëgg neex Yàlla. Gis nañ ni lépp lu ñu nekk parfois dañuy wax comme ni mu ko waxee, parfois dañuy détaillé, mais juste dañuy xam ni moom suñ grand la, ñun ay booyam lañ. Dañuy kiiwanteeg moom ay kàddu ba mu tàng, mais teewul après dañuy àndaat nekk si jàmm comme ni ñu ko àndee nii. Te bu neexee Yàlla ñoo koy àndaat ñun ñëpp.
Macha allah.
Waaw.
En tout cas ñu ngi leen di ñaanal ngeen koy def ay ati at.
Waaw.
Barke Sëñ Tuuba.
Am loo xam nag bëggoon naa ko sànn quoi, mooy ñoo xamante ni jàpp nañ si ndogu bi bu baax a baax, moo ñu si mel ni ay ñoom Ndeye Ngiraan, ay ñoom Grand Famara, ay ñoom Zébu Sëñ Afia, ay ñoom Doudou, ay ñoom Mbaye Difoncé numéro 1, jàpp nañ si affaire yi bu baax a baax a baax. Ku mu mënu ma lim, su ma fi nekkee lim damay juum, mais ñoom gis nañ leen bu baax a baax te jàpp nañ si bu baax a baax. Ndax xam nga tamit nga nekk xale, nekk ay mag yoo xamante ni ñoom nangu nañ laa teg loxo, loolu dafa neex. Ak soxna yi nga xamante ni ñoom daanaka sax ñoom mënu maa wax ba pare du ma leen wax, ñoom moom mention spéciale, ndax ñoom wax dëgg ne Yàlla tey bis bi bis la 8 mars, bisu soxna yi la, ñoom ñoo ko moom. Te ku xool xam ne ñoom saf nañ ci sàpp. Kon bis bi ñoom delloowaat nañ leen ko bu baax a baax, di leen wax ni affaire yi nii la, nañ ci gën a jàpp bu baax a baax a baax, déwén day gën a kawe, gën a yaatu incha allah.
Incha allah.
Barke borom Tuubaa.
Am na solo Faka 2.
Waaw, mais sëñ Wiisi, ñu ngi lay siyaare, jox la sa wàccuwaay. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli sooma, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp si koor gi, ah, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, xam nga balaa déwén ñu xam nga lépp doon saawaan baawaan. Di leen wax initiative bi rafet na. Yaa ngi gis, gis nga da nga gis koñ bi yëpp dañoo génnandoo en masse, xam nga def lu rafet. Lii moom dañ koy xam nga kontaanee. Waa tamit yow it kenn dawul, yow it nga des, yow it gis nga da ngaa ñëw jàpp si. Mooy loolu noonu, da ngaa yëg rek ñëw, gars yi sax kii nii. Mais loolu la quoi, yow moom si koñ bi nga dëkk, yow kenn du la wax. Waa di ñaanal tamit suñu grand bi dem, di ko ñaanal fu mu jëm gënal ko fu mu jugee. Allah gënal ko addunaam, xam nga si barke weeru koor bi. Di gërëm waa Difoncé, jàpp nañ si bu baax a baax, waa Difoncé kenn du ñoom, ah, suñu limee dañuy juum. Grand yëpp gis nañ taxawaay bi, ah, gis nañ taxawaay bi, xam nga gis nañ ñun si jàppee, mais ñun seen rakk lañ, ñun maanaam lépp jëm kanam lañ si bëgg. Waaw, xam nga di ñaanal, xam nga ci barke weeru koor bi suñu grand yi dem yëpp fuñ jëm gën leen fuñ jugee. Waaw, xam nga balaa déwén, xam nga ñëpp ñëpp am jàmm, xam nga Yàlla yaatal lépp. Waaw, yow it kenn du la wax, yow jantal bërëd nga yow wisi. Waaw, di la ñaanal nga am jàmm baax déwén, yow nga am sa télé bopp. Waaw, télé laa la wax de, maa ngi koy dagaan si barke weeru koor bi, te incha allah suñu borom mun na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, yow jàmm si yow. Peace and love, waaw. Lépp rafet na, waaw. Waaw.
Ada Boy Baol daa am combat.
Waaw.
Waaw. Te gars yëpp ñu ngi koy waajal.
Voilà gars yi.
Waaw, maa ngi Waaw, maa ngi nuyu mafia ngooñ bi yëpp.
ñëw fekk si la sa koñ.
Di leen bëggee waat, di leen ziare waat. Xam nga, di rafetlu lu ñuy def. Di nuyu Mbaye Difossé. Mbaye Difossé suñ mag la, mais tracé yi muy tracé nii dafa nekk loo xamante ni xool dañ ko ciy fekk ak lu mu mën di doon, ndax borom baax la. Te li muy tracé nii xale du ko tracé, mag moo koy tracé. Moom xale bu ndaw la nag, mais maanaam xelu mag la yor. Waaw, mu nekk loo xamante ni tamit loolu lu ñu rafetlu la, lépp lu mu jàpp rek dañ ko ciy fekk. Mafia ngooñ bi maa ngi bëggee ñëpp, lu rafet rek laa leen gisee, lu rafet rek la ñuy def. Yàlla da leen koo dimbali, xale yi jigéen ñi ñoo ngi suñ gannaaw si lépp, ñun tiituñu dara, saa yuñ geesoo gis leen. Kon ñun dañuy sant Yàlla loolu, sant Yàlla. Te ay xale yu ndaw lañ, ku jóg day bokk suñ groupe. Suñ groupe amul xale amul mag, ñun ñëpp benn lañ, mafia ngooñ bi. Waaw, di bëggee waat ñëpp, di leen ñaanal Yàlla lépp luñ mënoon benn ñu man ko fukk. Di la ñaanal Yàlla yow nga am sa télé bopp ba nga xam ne ti xoolal si koñ bi nga dëkk fii, dañ lay ñaanal balaa ñoo dem fenn di wuti di ñaanal kenn wala di defal kenn, dañ lay ñaanal ndax yow yaay lépp. Waaw, di nuyu paa yi fi nekk ak maire yi, di bëggewaat ñëpp. Di leen nag de deux am naa combat, nañ ma ñaanal, seen doom laa. Faga am na combat le 2 mai.
Di woo ñëpp, xam nga, Waaw, di leen wax ngeen fosaal leen ñu.
ñoo bokk benn journée.
Maar loolu lu la si wax mooy day mel sama bis la man. Incha Allah booy. Barke Sëñ Bamba di ngeen kontaan.
Non, loolu bu ko waxee bu ko waxee
xàccandoo kontaagandoo defandoo saal, defandoo lépp. Incha Allah ñu dem jëli ndam li. Te boo yëpp naa leen mobiliser ñu dem stade.
Waaw, mooy 100%.
Big Sall ñi ngay gërëm bu baax, Big Sall moo defar set yi, defar baas bi. Waa xidma bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñoom buuba day def leetu xaddita. Waaw, kañ la? Le 12 incha Allah. Gars yi ñu ngi koy waaj. 20 fan ak koor gi tamit ñu ngi koy waaj. Incha Allah. Ñu bàyyi la nga dem tëj ko ci jigéen ñi.
Waaw, lu ma lay tàggatoo rek, naan ala de na takkaat daal yi, xam nga, nekkaat xale bu ndaw la. Waaw, daa war a nekk si laamu ji bu baax. Waaw, ok.
Ma ñëw ci, waaw, xale yu jigéen ñi. Ami Ndiaye, kaay. Ah, jëlal ma fii rek. Mais li ngeen initiative bi ngeen jël, ah, def li nga xamante ne moo di ay ndogu, doon ay jeunes dëkk fii ci Bagdad, jël seen ñàkk di ko jël di ko jébbal jaam Yàlla yi ci weeru koor bi.
Non, koñ bi moom ñun ñëpp benn lañ, muy góor di jigéen. Góor ñi dañu leen a jël def leen comme suñuy mag, ñu def ñu comme seeni jarbaat. Ñu neexoon duñu ñu si sepp te seppi wuñu ñun nag, ñun jigéen ñi, ñun ñëpp benn lañ. Mun nañoo xuloo, mun nañoo xeex, suñu paree ñooy àndaat suñu biir, ndax ñun ñëpp benn lañ, amuñu benn problème. Koñ bi moom ci kaw ca kanam, amuñu benn problème. Te lii bu muy ren di déwén di déwénati dañ koy def chaque at, dañ koy def. Ngooñ bi rek ñu ne ngooñ ba ici repos. Déwén day gën a ëpp loxo.
Am na solo, Diop ndaanaan.
Déwén day ëpp loxo moom. Ak suñu mbër yi tamit di ñaanal suñu mbër yi. Waaw, dégg nga, mën a ñu ne
8 mars bi loo leen di wax seen mbokk jigéen ñi?
Ah, 8 mars bi moom ñu ngi ñaanal suñu mbokk jigéen ñi, di leen ñaanal ca kaw ca kanam, ñi seewee ay déwénati déwén. Waaw, lu ma bëgg a xeeb ko, macha Allah.
Am na solo, Diop.
Waaw.
Mu ngi noonu.